بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم وبارك. حمدا لمن أورثنا الكتاب حتى به عنا نفى العتاب. حمدا لمن أورثنا الكتاب حتى به عنا نفى العتاب. مصليا على وسيلتي له خير الورى الذي أرائي قيله. هذا وإني للذي يكفي الضرر عني توسلت بأسماء السور، فقلت راجيا قبول نظمي وأن أكون طاهرا من وصمي.
Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallam wa baraka. Hamdan liman awrasana alkitaba hatta bi anna nafal itaba. Musalliyan ala wasilati lahu xayril wara alladi uraahi xiirahu wa ashraf fuadi wa tu'atim fatihi fi naafin almi bi haqq sharh. Bokk tey yi ñuy seetaan ci seen télévision Lamp Fall TV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel, di leen balaax, di leen balaax, di ñaan Borom subhaanahu wa taala mu boole nu jégal. Daa am mbégte lool ci dellu si fas yéene ànd yéen jotaay bi ñu baaxoo ànd yéen, muy émission bi ñu tuddee Islaahu Daarayni. Ngeen bokk ci ànd, baaxoo ci ànd ak seen mbokk Mame Balla Mbacké Muxtaar. Muy jotaay boo xam ne liñ ci waxtaan rek, ni ngeen ko xamee, mooy njàngaleem Cheikhul Khadim. Te buñ ne njàngaleem Cheikhul Khadim, ni ñu koy fàttalee saa su nekk, ñu ngi ci jublu al imaanu wal islaamu wal ihsaanu, muy ñett yooyu nga xam ni moom la sëriñ bi, ñett tànk yooyu mu doon doxe wala ñetti jumtukaay yooyu mu doon liggéeyee. Mu mel nag, mbokk yi, ni ngeen ko xamee ci jotaay yi weesu, xam ngeen niñ ko baaxoo ci daara ji, léeg-léeg ñu jël benn tomb di ko waxtaane boo xam dañ ci yaatal, waaye bu fekkee am na xew-xew bu gaar boo xam ne xew-xew diine la, ñaare danañu aj tomb yooyu di waxtaane xew-xew boobu. Mu mel ni bàyyi ko nañ ci tabaski, nafaroon nañ ko, waaye fan yi ngeen déggoon ñu ci wala ngeen doon ñu seetaan ci tamxarit, te mooy Ashura bi nga xam ne dafa ànd ak atum jullit mu bees. Waaye day mel ne mbokk yi, ngeen ko xamee, xam ngeen ni noo ngi dëgmalati ba tey date boo xam ne datu taarix la bu am solo ci lislaam, rawat na ci njabootu Cheikhul Khadim, te mooy 18 fan ci weeru safar. Nga xam ni su desee ñaari wala ñetti weer rek, képp koo xam ni njabootu sëriñ bi nga, sa yitte jépp da ci daal di jëm. Ni ñu ko baaxoo defee nag ci jotaay yi, suñu tolloo ci waxtu woowu, baaxoo woon nañ di waxtaane, di nafar lenn ci dunduk sëriñ bi radiyallahu taala anhu, ngir di ko fàttaliku, waaye ngir itam luñ ci mën a jële ci ay bind, ndax day mel ni bis boobu moo ko santaane woon sax, ñu sant ko ci boromam, waaye woote gi nga xam ne ay njabootam ñu ngi koy woote, liñ ci gën a jublu nag mooy di waxtaane dundam gu am njëriñ googee, dundam gu sell googee, dundam gu tonow googee nga xam ni njariñu kese la feese ci ay bind ak i jàngale ak barke. Kon day mel ni jotaayu tey bi dafa war a jëm ci loolu, te mooy waxtaane lenn ci dunduk sëriñ bi niñ ko baaxoo di defee. Mu mel ni jotaay bii nag, tam bi ñu tàmbalee nag tey mooy feeñuk sëriñ bi. Feeñuk sëriñ bi, bu ñu waxee feeñuk sëriñ bi nag, mën nañ koo jàngat ci anam yu bari. Bokk na ca jamono ji mu feeñ, fu jamono toll woon, muy bii abi milieu bi nga xam ne ci la feeñoon, kooku des na ko jàngat. Waaye daan jàng tam ak njëlbeenam, ak njëlbeenam. Mu mel ni tomb boobu ñaareel bi nag mooy bi ñuy teel tey ci jotaay bi, xëy na yeneen dàkk daañ ci ñëw. Kon day mel ni tey li ñuy teel dëgg dëgg rek mooy njëlbeenu sëñ bi. Bu ñu waxee njëlbeenu sëñ bi nag, mooy ak ndawam ci saayir ak waxambaaneem. Muy loo xam ni dañoo jàpp ne lu am solo di nafar la, donte mujjug sëñ bi am na solo, mujjug sëñ bi am na solo, mujjug sëñ bi am na solo, waaye njëlbeen gi ci fii jamono toll lu mat di waxtaane la. Ndax ku ne xam na ni fii nu toll ñépp ay boroomi xam-xam ak ay jàngalekat ak ay yarekat, ñépp ñoo xam ne dundiinu société bi yitteel na leen, gis nañ ni ay jikko yu baax manqué na lool. Li ñu fa ay valeur morale manqué na lool. Ñépp nag liñ ko jiñ mooy yar bu manqué, li ñuy wax éducation de base, mooy yar bi njëkk. Ndax doomu aadama ci li ko Yàlla binde day am foofu bu fi tolloo, li ñu war a def ci moom, buñ ko ca defut, lu mu gën a yàgg def ko ca day gën a jafe. Moo tax ñëpp maase nañ ni fi ne ab société la koy defar, éducation de base bi nekk éducation bu baax. Ku ne xam ne nag loolu baat nañ cey wax sax, waaye day mel ni teggooguñ ci yoon wi koy defar, ndax système bi nga xam ni moom moo war a jël en charge loolu, système boobu dafay mel ni mënut loolu, mënut loolu. Ndax bu fekkee système bi fa mu tegu, lañ cey tëral, lañ cey xamle, dafa xaw di sori ak réalité yi ña ñuy yar, loolu du am njëriñ. Mooy coono bi ñu gis nga fi ne li ñuy financé ci wàllu éducation, enseignement ni mu baree, ay milliards yu baree baree bare lañ ci def, recruter ay jàngkat, tabax ay école, lu nekk ñu def. Waaye da ngay gis ni xale ya cay jaar, lañ bëgg ci ñoom dëgg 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 ci yar ak teggin ak ci bëgg seenum réew ak ci discipliné, duñ ko ca am. Loola buñ ko jiñ lenn lu dul valeur yañ leen di jàngal dëgg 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 nag dafa xaw a wuuteeg seen valeur yi nga xam ne moom lañ nàmp, yi nga xam ne moom la ñuy dund, moom la ñuy noyyi, muy aada yi ak cosaan yi ak diine yi ak gëm-gëm yi. Loolu jafe-jafe la. Suñu tolloo foofu nag kon, képp koo xam ne jàpp nañ ni suñ ko dee waxtaane daañu ca déggee ni kii kuñ mën a royee ci lii la, wala ñu ne ah moo ne kii kat ndekete nii mu mel daa jaar fii, loolu day am njëriñ. Moo tax di waxtaane mag ñi baax na, waaye di waxtaane seenu njëlbeen tam, ndax dañoo jaar fa ñu waroon a jaar ci njëlbeen gi, moo tax ba ñu eggee ci mujj gi mu demee na mu demee. Bu ñu jàpp ni mukk mën nañoo njëlbeenoo njëlbeen gu woyof lool, gu ñàkk solo lool, dem ba ca mujj ga ñu am mujj gu am solo lool, gu diis lool, loolu du yomb. Koo ci jël ci suñ mag ñi baax ñi, même bul yem ci waa diine ji sax, même ci ñeneen ñi itam, ñi nit àdduna yi, ci lu gën a yaatu, soo xoolee seenu njëlbeen dañoo jaar fa ñu war a jaar, moo tax ñu mel na ñu mën a war a mel. Loo tax man danay bëgg toujours bu ñuy waxtaanee sëriñ bi radiyallaahu taala anhu, bu ñu eggee ci ak njëlbeenam ñu ci insister bu baax a baax a baax a baax, ndax ku ñu teel a waajal la ci njëlbeen. Waaw, ab tabax bu fondation ba dëgërut, pour nga teg ci lu am solo du yomb, du yomb, du yomb. Te loolu noonu la ko niroo sangam ba sallallahu alayhi wa sallam. Ku ne xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci 40 ans lañ ko yónni, waaye avant ñu koy yónni fekk na jikko yi daanaka lislaam dolliwut ci moom jikko yu am solo, dolliwut ci moom jikko yu am solo. Fekkoon na ya ñuy wax ay jikko yu rafet yu ñu soxla ci lislaam yépp nekk ci moom lu jiitu. Fekkoon na mu mën a àtte jamono, fekkoon na mu mën a àtte nit ñi, fekkoon na ñi koy bëgg, ñi bëgg lu baax ñëpp te xam ko, bëggoon ko. Mu mel ne sëriñ bi itam ci foofu la jaar. Moo tax toujours rek man dinaa bëgg ñuy waxtaane ak njëlbeenam ngir loolu, ngir loolu. Ndax njëlbeen gi moom doonte xëy na ay xusuusiyaa nga ca, waaye ay toggoo nga ca, ku ne mën na ko caaro yi, ay toggoo nga ca. Mujj ga nag la ci ëpp day ay jagle yoo xam ne jagle boppam la yoo xam ne du forcément ku nekk da ngaa war a jéem àgg foofu. Kon li ñuy waxtaane mooy lenn ci dunduk sëriñ bi radiyallaahu taala anhu, ngir waajale ko basam boobu ñëw. Ñu koy tàmbalee nag tey jii ci waxtaane ak njëlbeenam sëriñ bi radiyallaahu taala anhu. Niñ ko xamee, waxtaan wi nag dañ ko basé ci mbind yi ñu gis, yi ñu xam rek, muy lu mel ni Irwaa Nadim bu Cheikh Mouhamadou Lamine Diop ad-Dagani, sëñ Mouhamadou Lamine Dagana, bokk na ci. Lu mel ni Minanul Baaxil Xadim bu Cheikhuna Cheikh Mouhamadul Bachir bokk na ci, ak yeneen téere yi nga xam ne xëy na yu ñu jénnee ci yooyu la, wala xëy na ci leen ci mbind sëriñ bi ci boppam, wala ci ay nettali yoo xam ni nettali yu wér la. Waaye ala kulli lu ñu ci wax daal, bu dul lu ñu woote lu wér la. Bu dee lu ñu wutee xëy na bu ñu ci eggee dañu wax ni wuutee ci am du wuutee am solo lool lool lool. Kon Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala mi ngi feeñ jamono, wax nañ ci atum sharaa. Sharaa mooy 1270, 1270 ci gàddaay gi, dëppoo ak 1852 ci atum tubaab. Ni ma ko waxee léegi, wuute am na ci, am na ñu ni ba sharaa la feeñ, te mooy 1272, ñaari at gannaaw loolu, dëppoo 1855.
Xëy na da ngeen gis sax ñu bind feneen lu mel noonu, waaye li ci ëpp moom, bu dee atum tubaab mi wuute yi ngeen ciy gis mu cay faral di am moom ci couverture bi ñu koy yuy def di ko yóbbu ci jëlee ci bii di ko yóbbu ci bee, léeg-léeg bari na ñoo xam ne loolu moo leen koy yóbbee. Waaye ala kulli haal ci 1853 ji daal siiw na, léeg-léeg nga gis 1852, waaye ba 1855 sax am na ñu ko wax. Fu mu ganee jamono mooy Mbàkke Bawol, ci kër way juróom wu góor. Boo demee ci téere boobu nga xam, boo demee ci Irwaa'u Nadim, Cheikh Ahmadou Bachir mi ngi andi wax jooju nga xam ne Ceerno Amidou Anne andi na ko atelier yu wax ni xad wulidal xadimu man xad sharaa shariatal muxtaari ama sharaa. Siin mooy 1000, mooy 1000, raam raa di 200, ayin di 70. Mu ne suma mada rabbi ama sumus, sumus mooy wam sasin, siin ak miim ak waaw ak siin, wa umruhu aynun wa daalun ka sumus. Mu ni dundam nga nekk 70 mooy aynun ak daal ak ñeent, 70 at ak ñeent. Waxaat ne wa xiila inna umrahu ma'aalu niltal muna wa sarrakal ma'aalu. Nee na am na ñu ni dundam nga 70 at ak benn la. Ma'aalu mooy miim gi 40 la, laam gi juróom-ñaar fanweer, muy 70 ak alif gi benn, muy 71. Laylatul arbaa fil muharrami min baxdi xishrina madat fal ta'lami, mun ni guddik àllarba ci muharram, ginnaaw ba mu muharram 20 fan, ca la dem. Xam ngeen ni foofu ba tey ay wuute xaw na ci am ci bis bu mu dem. Ñii ngi naa ca altine ja dem, ca yoor-yooru altine ja la dem. En tout cas ca dimanche ja daal lañ ko mujj a gis, ca dibéer ja lañ ko mujj a gis. Wax nañ ni am nañu ni ca altine ja la dem ca yoor-yoor, waaye ca àllarba ja daal lañ ko gis, ca àllarba ja lañ ko xam. Kon mën nañ àllarba la fi jógee, ndax àllarba moom lañ ko tàggee. Am nañu nag dem nga jiitu na loolu, am nañu dem sax ba di leeral ni defe naa ay werante yu bari mi ngi ci am ci borom xam gëstukat yi, waaye defe naa loolu du lu am solo lool, du am solo lool. Nañ jàpp ni daal bis bi nga xam ne mooy dëgmal di bisam bii ñu jàpp te Cheikh Ahmadul Moustapha santaane woon ko doo ko woote, muy ñu koy def ci Daarul Xuddus, muy màggal gi ñu te màggalu njëkk gi muy 20 fan. Nañ jàpp ni bis boobu mooy bi sëriñ bi làqoo, ndax ci lañ ko yëg, ci lañ ko yëg. Bu fekkee dem na lu ko jiitu itam, waaye am na ñu ni ci altine ja ci yoor, am na ñuy wax loolu, am na ñuy wax leneen, loolu ay wuutey borom xam-xam gëstukat la. Waaye awaam ñoo mën nañoo jàpp ni 20 fan ci muharram ci lañ ko yëg ak demam, te mooy màggalu gi ñuy bëgg ma def, màggalu gi ñuy tuddee màggalu gu njëkk wala màggalu Daaru Xudoos. Ci la làqu. Sëriñ bi radiyallaahu taala anhu bi mu feeñee jamono, mi ngi màgge ci kër ay way juram ak ndawam ci saayir foofu la ko defee ba ni mu àgge ci jamonoy war a jàng, lépp ci way juram la ko defe. Bu dee turam dëgg-dëgg mooy Ahmadu ibn Muhammad ibn Habibillahi ibn Muhammad al Kabir la ñuy wax. Muhammad Kabir mooy maam Maharam ibn Habibillahi al awal, moom ñu naan ibn Muhammad al Xayr. Muhammad al Kabir moomu mooy ki ñu naan Maharam wala ñu naan ko Maaram, nga xam ni moo doon borom Mbàkke Bawol, moo moomoon Mbàkke Bawol, moo ko tabax, maanaam moo ko sanc, moo sancoon Mbàkke Bawol ci 1194 hijriya, dëppoog 1780 ci miladiya. Ci la maam Maharam moom nga xam ni dégg naa Cheikh Ahmadou Fadal daan wax naa Muharram mooy sunu Adnaan. Moom buñ jël lim ba àgg ci rek mu doy ci maam. Kon aw askanam ci wet googu ñëpp xam nañ ko, daanaka jarul di yaatal. Waaw. Bu dee aw askanam nag, cosaanam wax nañ ni alpulaar lañ, ay tukkulóor lañ koy xamee. Fuuta lañ dikke woon, lañ jóge woon ñëw Jolof. Am na Cheikh Ahmadou Diop nee na siiw na itam ni ñi ngi jóge woon ci dëkki naar yi jëm Fuuta. Muy ñëw Fuuta ci dëkki naar yi lañ jóge woon, muy Gànnaar ñëw Fuuta. Ginnaaw bi ñu jógee Fuuta ñëw Jolof. Nga xam ne wax nañ sax, am na nit li wax ni am nañ ay bokk ci dëkki naar yi ci giir gi ñu wax Alu Mudina la, Alu Mudina la Dëkk bu ñuy wax Alimu Dinaan la, wax na ni ci foofa seen di bokk fa lañ cosaanoo. Mu wax ni ñooñu ay shérif lañ. Ay shérif mooy ñu sëtu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Cheikh Amadou Ndiol wax na ni am na ku ko nettali, Cheikh Mouhamadou Mokhtar Bintu Lo nettali ko ni mos naa dégg sëriñ bi la tax lanu di wax lu mel ni luy saxal loolu, lu koy saxal, lu koy dëgëral. Nee na benn bis daa toog fu moom ñuy waxtaan bañ tudd benn giir ci giiri naar yi, den askanale ci shurafa yi muy shérif yi. Mu ne ko xanaa xamoon ne ñooñ ñooy suñuy bokk. Kon loolu di wér ni sëriñ bi famille bi mu bokk muy kër baayam ay shérif lañ ci loolu. Nga xam ne Cheikh Amadou Lamine Diop daa wax ci Irwa ni même su fekkoon ni du musuñoo dégg ñu naa ay sërif lañ, kenn waxu ko, li ñu seede ci seen mbir day doy sëkk ñu xam ni ñii ay sërif lañ. Ndax bu ñuy wax sërif dëgg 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 nag mooy sharaful xuluq, sharaful xuluq. Shérif dëgg bu ñu ko dee wax nag mooy jikko ju tedd, jikko ju tedd. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jikko ju tedd lañ ko doon nawe, innaka la ala xuluqin azim, moom la ñuy toppe ñi nga xam ne ñoo xeetoo ci moom. Mu ne nag ñoom fekkoon ni kenn tudd leen ñoom Mbàkke Mbàkke yooyu di njabootu sëriñ bi ci ne ay shérif lañ, tedd ngay jikko, seen tedd ngay jikko, jikko yu rafet yu baax yoom solo yoo xam ni ak yaa dënn xajoo ñëpp bokk na ca, ak lewet mën a muñ lu baree bari, ànd ak njàmbaar, nangoo liggéey ba réussir liñ bëgg a def, ak nag di dëgmal aw yiw, di ko xëccoo, di ko njëkkante saa su nekk, ak it seexlu yu baree baree bari yoo xam nag yu amut solo la, surtout ci poñoxti daan yu ñàkk solo yi, ak it yittewoo diine gu dëggoo dëggu. Nee na yooyu daal xeeti jikko la ak yeneen yoo xam ni wax dëgg Yàlla ràññee nañ ko ci njabootu famille bi sëriñ bokk, ba même bu ñu déggutoon ñu fenn ñu naa ay shurafa lañ ne ay shérif lañ tam, li seen xaal wane mooy nit ñu tedd lañ. Kon way juram mooy loolu, mooy ko sëñ moom Momar Anta Sali di moo xam ne moom balay see ko jël. Daanaka doy naa yem. Way juram bu jigéen soxna Jaaratullaahi Maryamu Buso di doomi Muhammad ibnu Muhammad ibnu Hamad ibnu Ali Buso, noonu al Buso bi noonu lañ koy jàkk daakantal. Ñoom wax na ni seenu sharif moom wér na, seenu askan topp nañ ko ba àgg ci Alxasan ibnu Ali ibnu Abi Talib radiyallahu anhu, dem ci Fatima radiyallahu anha. Kon mu wax ni sëriñ bi sharif la ci ndey, sharif la ci baay. Moom Cheikh Abdou Lamine mi ngi wax ni am na kenn ci ay bokkam wala ay doomi baayam ko ko nettali, koo xam ne ko xam Fuuta la, ni ko moom dem na foofa, dem na foofa, maanaam ko xam barab booba dem na foofa, jóge na Mbàkke ba dem Mbomba nga xam ni mooy capital Laawa googu. Nee na romb na ñu ne ko Mbàkke Mbàkke yi fii lañ dëkkan, fii lañ cosaanoon, biñ jógee fii lañ dëkkoon bu yàgg, maanaam fi lañ bàyyi ko woon dem Jolof. Ak yeneen yeneen yoo xam ni yu ñuy nett la itam wax na ko, wax ni am na ñu ni Mbàkke Mbàkke yi Ba lañ santoon, mujj ñu soppi ba gi def ko Mbàkke. Loolu tam siiw na, waaye nee na loolu dafa xaw a woyof, day mel ni daal sant Mbàkke bi moom comme sant yëpp rek, li fi indi sant yëpp toujours naa koy wax ni maanaam li fi indi sant yëpp ko fa indi rek, li fi indi Buso, li fi indi Jóob, li fi indi Njaay, li fi indi yooyu moo ko indi comme yeneen sant yi. Bu dee kër ndeyam nag, comme niñ ko xam moom itam Buso Buso yooyu ñoom Fuuta lañ dëkk, fu ñuy wax Gollare, foofu lañ cosaanoo. Ba léegi sax ña nga fa moom, ba tey jii am na fa ñu sant Buso ñoo xam ne ay tukulóor la, ñoo xam ne dañuy ña ngay làkk ay tukulóor, suñu mbokk tukulóor nekk foofu, ña nga fa ba léegi moom. Kon sëriñ bi mooy cosaanam, cosaanam ci askan ci deret tukulóor la, jóge Fuuta ñëw Jolof. Kër ndeyam tam noonu, foofa lañ jóge woon ñoom itam, mu ñuy sant Buso, waa Fuuta lañ. Loolu mooy askanam, di askan yoo xam ne tam naka yegg ni ngeen xamee askan yu diine yàgg ci ñoom la, di ñu diine di sax ci ñoom ba léegi itam.
Bi nga xamee ne sëriñ bi nag egg na ci ati xam la te ni ma la ko waxee léegi, mi ngi woon ci kër ay way juram. Ci la ko way juram wu góor muy sëñ Mor Anta Sali joxe nijaayam, maa nijaay sëñ Mor muy sëriñ Busoobe, ñuy wax gën wax ni Muhammad Ibnu Muhammad, muy sëriñ Busoobe, nga xam ni nijaay la ci moom, maanaam nijaay la ci ndey, maanaam moom ndeyam ñoo bokk lépp, ñu jox ko ko. Maanaam moom ndeyam di soxna Jaara ñoo bokk lépp, mu jox ko ko. Nee na foofee fa la tàmbalee sàkkoo xam-xam moom sëriñ bi, ci sëriñ bi fa la tàmbalee jànge, fa la dala jàng ba ni mu màgge ba xaw a dëgër tuuti, ba commencé yeewu. Nee na ci la ko nijaayam jooju di sëriñ Busoobe di mbokkum soxna Jaara joxe beneen nijaayam moom, kooka di maamam ci moom. Kon maanaam nijaayi maam Jaara ak sëñ Buso moom la ko joxaat, muy suñu maam ji ñuy wax Tafsir Mbakke Ndumbe, di doomi maam Mouhamad Soxna Buso, di doomi maam Mouhamadul Kabir, moom ñu di doomi maam Mahram. Kon ñu joxaat ko maamam moom sëriñ bi, mu wéyale am njàngam. Booba fekk na ñu ngi nekk Mbàkke Bawol, léeg-léeg bu nooree xëy na ñu nekk fi, bu nawetee ñu dellu Jolof li gën a bari daal. Ba bi maam Mbàkke Ndumbe moom wàcceeb liggéey te moom nee na boobu sëriñ bi xaw naa wattu na, wala bokk la ko tee wattu bariwul daal, miin na lool. Kon foofu la jànge, sëriñ Buso bi moo ko dalal. Ginnaaw bi mu jox ko maamam moom sëriñ bi di maam Mbàkke Ndumbe, fa la jànge alxuraan ba mokkal, wala boog mu jigee mokkal lool. Cheikh Mouhamadul Amin Diop Dagana mi ngi nettali wax ni am na ku ko wax ku wóor ni ko sëriñ bi nettali na ko ni booba mi ngi toll la tajj dana bi maamam jooju di nelaw, mi ngi toll la tajj dana xisbu la tajj dana mooy fukkeelu ñett ak isib. Boo jógee ci kaw Baqara jëm suuf mooy fukkeelu la tajj dana ashad naas adaw desina amanu yahuud wa desina ashraku, foofu la yemoon. Nee na ne sëñ ma wax loolu. Bi maamam jooju wàcceeb liggéey, mu dellu si ci way juram, weelem njàngalam, fekk booba sori na, di góorgóorlu ba wattu alxuraan, ba topp bind, def la war a def lépp ca jamono jooja. Lépp mu nekk ko ci wetu way juram, du fa jóge benn yoon lu néew. Ndax wax nañ ni booba magam ji nga xam ne mooy Sëñ Mor Jaara, di Maam Mor Jaara borom saam mi nga xam ne moom la bokkal Soxna Jaara, boobu nekk foon, ma nga ci beneen barab, ni wutoon ci dëkk ba, beneen barab la nekkoon moom, di fa àggaleem am njàngam ak di fa topp ak bind ka def yam doon def. Xëy na léeg-léeg mu ñëw rek ci kër gi seet Sëñ Mor Anta Sali, def fi weer mbaa ñaari weer, delluwaat. Booba nag ña nga Saalum, ña nga Saalum, ña nga Poroxaan Saalum, ci jamono yi nga xam ne Maba mi ngi ci liggéeyam boobu. Xam ngeen ni ñoom muy sëñ Mor Anta Sali ci dafa bokkoon ci ñi nga xam ni bi Mabay taal jihaad dem Saalum di xeex bëgg a taxawal loolu mu doon taxawal projet boobu, bokk na ci ñi nga xam ne daf leen a panqoon yóbbu leen, wax ni ñu mobilisé woon yóbbu leen. Ñooñu sëñ Moustapha Lo Abdourahmane, yal na Yàlla doon yërmandeem, dana leen di lim, dana leen di lim ku mel ni sëñ Afe Matar Ñang dañ ko tudd, sëriñ Maas Ka, sëriñ Samba Tukulóor Ka ak sëñ Bousso bi moomu ak sëñ Mor Anta Sali. Nee na ñooñu moom ak ñu baree bari ci kilifa yi mag yi Bawol ak mag yi Jolof, ñu fi doon ay kilifa yi diine yoo xam ni yor nañ ay daar yu am mbooloo yooyu. Nee na ñu ci bari booba Maba da leen a yóbbaale woon ci jihaadam jooju. Ba nga xamee ni nag Maba wàcc na liggéey, ba nga xam ne faatu na ca xew-xewam boobee ñu xam, nee na ca la way juru sëriñ bi muy sëñ Mor Anta Sali dellu see ànd ak Lat Joor. Fekk ba yu bari xew na fa, xam ngeen Lat Joor booba ñàkk na fi nguur ga ba dem foofa ba ànd ak Maba ci ay histoire yoo xam ni comme ni ko sëñ Bachirou nettalee ci lu yaatu. Ba nga xamee ni Maba daanu nag, ci lañ jël siwaat bi muy del sëñ Mor Anta Sali ànd ak Lat Joor nag. Wax na nag ni yaayam sëñ Bousso bi moom daa fa des ak njabootam foofee. Waaw, xam ngeen ni Maba mi ngi faatoo ci 1283 bi gàddaay gi amee 1283, dëppook 1867 ci li gën a siiw ci miladiya. Sëriñ bi radiyallaahu taala anhu moom des foofe di jàng. Wax nañu boobu mi ngi toll ci ay 14 at xëy na, wala lu ko soriwut. Nee na fa la tàmbalee di jàng ci baayam bu ñuy wax Sàmba Tukulóor Ka, doomi ndey la ci baayam. Fekk ba alxuraanam àgg na ba lam ca war def lépp def ko, bind na lam war a bind, def la war a def lépp. Ci maam Sàmba Tukulóor Ka di baay ci moom, ndax doomi ndey baayam, baay taxam, ca la tàmbalee jànge xam-xam yu njëkk yi ñu war a jàng, muy ay fiq ak tawxiid ak xeeti xam-xam yi nga xam ne moom ci lañuy tàmbalee ba am ci niveau bu am solo, doog a dellu ci waajuram, jóge Saalum dellusiwaat ci waajuram. Fekk na waajuram booba mi ngi Kajoor, ci dëkk bu ñuy wax Pataar. Pataar boobu mi ngi ci wetu kër, Pataar mi ngi ci wetu kër Amadou Yàlla. Amadou Yàlla boobu fi la Lat Joor dëkk. Amadou Yàlla, kër Amadou Yàlla fi la Lat Joor dëkk ci jamono jooja. Wax nañu ñoom ñaar, muy sëñ Mor Anta Sali ak Lat Joor, Yàlla leen a boole woon. Lat Joor bëggoon ko lool, defoon ko sëriñ, defoon ko conseil, daa diisoog moom daal ci yu baree bari, doy la woon xalaatam lool, ba tax fu mu jëm yóbbaale ko, fu mu jëm ñaan ko mu ànd ak moom. Comme moom sëñ Mor bëggutoon na dëkk ak ci pays bi, ndax nguur ak daara mënuñoo ànd. Amutoon xeem ci seeni alal, ndax alal yi ñaari alal mooy Yàlla. Amutoon xemeem tam seen nguur tedd ngeen, ndax seen nguur yooyu daanaka ci daanu rek la, comme ni mu am rek. Maanaam nguur moom boo bañee daanu bul falu, ku bañ a folli ko bul falu. Te falu ni mu neexe, maanaam folli ko noonu la naqare. Bis bañ la falee, mbégte ma ngay ànd ak kontaan. Bis buñ la follee, doo xool ministre yi fi ne. Ministre yi kuñ ci fal fi mu ne, da ngay dégg ay mbokk muy félicité, di félicité, ñaan rek wax afan. Waaye buñ ko follee ca bis ba, boo ko déglu day wax wax ji doy waar, nga xam ni maanaam yooyu tax mu leen doon moytu. Daanaka li ko poussé woon ci muy dëppook ñoom ak di mu daaranteeg ñoom te diine bañu ko, mooy sàmm rek intérêt njaboot gi. Ndax booba boo jabootee nekk ak i buur ñu bare ma doole, am na noo xam ne boo ko jéemee defee ñoom du sotti, du sotti. Loolu moo ko boole woon, waaye moom naka jekk moom sëñ Mor Anta Sali ci boppam nanguwutoon loolu, nanguwutoon dëkk ci pays bi wala muy dëkk ak Lat Joor ci benn dëkk, ndax diggante wuute bu daara am ak nguur. Boo xoolee loolu fi ne ba tey mi ngi dox. Boo xoolee Tuubaa gi fi ne, jafe-jafe bi ñu ciy dund, jafe-jafe bi ne ci dëkk bi fi ne mooy dëkk bi sëriñ bi ko sancoon ngir muy daara. Mu mel ne daa dem ba leneen nag bëgg fee wuutu daara, loolu mu indi jafe-jafe. Fi ne daara moom daa mënta nekk ak lu dul daara, ndax daara moom daa am aw doxinam ak nu muy doxee, noo xam ne moom loolu noonu la war doxe. Yu baree bari yi xew fenn mënu faa xew. Suñ demee nag ba ceddo gi bëgg fee dëkk ak daara ji, te bu ma waxee ceddo gi maa ci jublu politicien, ndax ceddo jógu fi, sëriñ jógu fi, ceddo gi mooy dañ ko civilisé, amélioré ko rek. Waaye ñi faloo ko fële ko du yoru nguur yi di ko doxal, seen àdduna yëpp ci nguur lañ ko jeexal. Jot nguur jaral na lu ne, sax lañ sax ci nguur jaral na leen ne mooy li buur yooyu daa def rek. Waaw, kon politiciens yi fi ne ñoo yore rôle ceddo yi, ceddo yi ñoo koy joué. Sëriñ si ñoo yor sëriñ daara ya. Ñoom ñaar ñooñu nag naka jekk noonu la ñu mos demee. Kenn ci mënta wut sa morom te la mën def. Ku ci wut sa morom rek, boo tuut soo waxee dana am ca doxin wa. Mënuñoo jaxasoo ci lépp itam nag. Gis nga politicien fi ne sëriñ si ci dugg, suñu duggee ba mu yàgg da ngay jékki-jékki ñu génnaat, ba mu yàgg nga dégg maanaam contradiction yu baree bare am ci. Loolu la Sëriñ Mor Anta Sali nag xamoon na ko, jàngale woon na ko ba yàgg, moo tax mu doon doxale noonu nga xam ni du nangoo dëkk ak Lat Joor ci benn dëkk. Ndax moom booba jàng ak jàngale lay def, te jàng ak jàngale nag ci diine surtout mënta ànd ak nguur, ndax nguur daa am nu muy doxe. Xeeti poyaak xeeti yu baree bare yu ñuy def yoo xam ni moom xeeti caaxaan ya daa ànd ak nag loola, daa ànd ak loola. Kër buur moom ku ne fay ne, waaye kër sëñ bi moom daa am ñu fa am place, ñu fa amul place. Kër sëñ bi Daa am ñu fa am place, ñu fa am place. Kër buur nag ku ne mën na faa ne moom. Moo tax Lat Joor da ko daa dëkkal ci wetam, bu sancee fii sancal ko fële, nga xam ne bu ko aajowoo dana mën a ñëw, xëy na wuy ji, dana mën a moom liggéey, bu fa aajowoo moom mën na faa dem, bu ko soxlaa itam sëñ bi mën naa ñëw ci xëy na coon du ci am, retard du am. Nee na mu dëkk foofu moom sëriñ bi la tax la ànd ak way juram ci Pataar googu, fekk Lat Joor mi ngi kër Amadou Yàlla, wéele am njàngam ci farlu ak góorgóorlu ak yitte joo xam ne kenn mësu koo gis, di mokkal lu mu jàng, di ko xereñe ci dégg, di gëstu ba diir bu gàtt mu am ak xarañ ci fànn yu baree baree bari, ci fànn yi ñu doon jàng jamono jooju. Wax nañ ci dikke boobu, jamono yi ci la commencé di dikke maam Xaadi Ma Jaxate Kala moomu ñu xam, fekk boobu mi ngi dëkk ak Lat Joor di ko àtteel. Mooy doon borom xam-xam boo xam ne daa xereñoon ci fànn yu baree baree bari, rawatina fànnay luxal arabiya ak yi ci aju. Doonoon ku siiw ci mën a way way arab yu rafet moom Xaadi Ma Jaxate Kala moomu. Sëriñ bi neen daan ñëw fi moom di jël yenn xam-xam yu sew yi nga xam ne ci xam-xami arab yi ak yenn secret yi ca nekk, nga xam ne yooyu bu ñu la ko jàngalul ñaare doo xam, muy ñëw di ko jël si ci moom. Wax nañ ni léeg-léeg sëriñ bi sadd ay bayit, léegi mu way ay bayit andi ko di ko ko gaaral, su ko defee mu di ko ko toppal, di ko ihraab bayit, di topp lool arab beeg luxa bi ak arood bi, ndax yooyu am na ca lu damm wala dammut. Waaw, na ànd ak moom ca loola ba mujj sëriñ bi xarañ lool ca loola nag, ba cay def yu yéeme yoo xam ne mujj na di yéem sëriñam boobu di maam Xaadima Jaxate Kala, nga xam ne wax nañ ni, ni ko Cheikh Mamadou Diop nettalee ci Irwa Nadim, nee na mujj na ni ko daal léegi moom toppalatuma la, waaye deel bind di ma jox ma di ko mokkal, ndax dama cee gis njariñ ci li ngay bind. Nga xam ne daa mujj daa di ko gaaram di ko toppalaay, mujj na la mu koy yët dara du ci damm lu muy topp, xanaa da koy lu mu ko yët mu mokkal ko di ci def istishaad di ko jariñoo. Kon loolu moo doon mbiram ak maam Xaadima Jaxate Kala ci foofu ci Pataar, diggante Pataar kër Amadou Yàlla. Waaw, foofu la nekkoon. Moom nag noonu la jàng ci moom, xëy na newuñ jàng na ci moom téere bu mat bu beru boo xam ne téere bi moo ko jàngal, fànn gi moo ko jàngal, waaye xam-xami arab yi daal daa topp ci moom ak ñu ci laabirante daal ci noonu. Wax nañu foofu itam am na beneen boroom xam-xam boo xam ne ci naari gànnaar yi la, bu nekkoon Njaañ, muy Muhammad ibn Abdul Karim, bokk ci Banu Daymaan, mooy naar boobu ñu xam. Ci giiru Banu Daymaan la doon bon ji doomi Sidi Abdul Fadil, Sidi Fadil. Moom mooy naar bi ñu xamee ci Muhammadul Yadaali boobu nga xam ne moo nekk Njaañ, nga xam ne bokkut ak Muhammadul Yadaali bu mag ba nag, maanaam booba maam la ci moom wala waaw kilifa la ci moom, maanaam moo boo ko jiitu. Kooka itam wax nañ ni daana fa dem di jàng ci moom li jox ilmul bayaan. Cheikh Ahmadou Lamine Diop nee na jot naa ni mantiq itam ca la bokk ci, wala bokk ci yenn nettali sëñ bi nga xam ne jot naa ni daana ko nettali ndax jàng na fa mantiq. Xam ngeen bayaan buñ ko waxee mooy albalaaxa, mag ñi bayaan balaaxa lañ koy waxee. Albalaaxa, balaaxa moo ëmb bayaan ak badiix ak maani, mooy xam-xam yooyu. Bayaan mooy xam-xam boo xam ne ci la ñuy xame benn maanaa nga mën koo joxee ñetti waxiin yu bokkut. Loola nag la koy wuutale mooy ña ngay waxal ñooy wuute. Booy wax ak ku gëm li ngay wax, jërul nga koy feddali. Booy wax ak ku gëmut, da nga koy feddali. Maanaam moom misaal la ci daal, loolu lañ koy misaale. Ilmu bayaan loolu lay jàngale, benn maanaa nga mën koo joxe ci anam yu bokkut, mën ko waxee nii wala nga waxee ko ne, ça dépend ci ki ngay waxal fu mu toll moom ci xam-xam ak ci li nga ko wax fu mu toll ci ngëm. Loolu moom mooy ilmul bayaan. Bu dee ilmul badiix moom day rafetal wax ji. Ilmul badiix day rafetal wax ji. Ginnaaw boo ko sàmmee ba wax ji leer ba nga xam ne mënees na koo xam, da koy rafetal ci baat yi ñu ciy jëfandikoo. Maanaam loolu lay jàngale. Kon xam-xamu balaaxa moo ëmb bayaan ak badiix ak xam-xamu maani. Xam-xamu maani moom day leeral moom itam li ñuy wax.
Day leeral wax ji rek nan la gën a leere. Waaye yëpp nag ñoom ci bayaan lañ ko dugal. Bu ñu nee bayaan, liñ ci jublu ñoom mooy balaaxa, ñaari balaaxa lañ jublu, loolu lañ jublu. Bu dee maani moom, ki ñuy waxal lay xool nu ñu war a waxee ak moom, maanaam xaal bi mu toll ba ñu war a wax ak moom. Bu dee badiix day rafetal wax ji noonu ci kaw gi rek, du laal dara ca maanaam ak la ca biir. Bu dee mantix nag moom dañuy wax ni xam-xamu naxu mel ci làmmiñ noonu la mel ci xel. Léeg-léeg nga ni maanaam day jubbanti li ñuy wax ndax xel loolu la jàppe loolu ci luxa arabiya, ndax maanaam loolu, maanaam wax ji ndax jub na ci luxa arabiya, li ñuy wax loolu la. Yooyu xam-xam yëpp kon sëriñ bi daana ci gëstu, daana ci gëstu liy tegtale ni ku fonkoon xam-xam la. Xam-xami arabiya yi muy luxa arabiya gëstu na ci, xam-xam naxwu nga xam ne moom lañ gën a miin gëstu na ci, waaye xam-xamu balaaxa muy bayaan ak badi ak maani gëstu na ci, waaye xam-xam mantiq tam doon na ko gëstu ci naar boobu ak xëy na ci ñeneen ba am ca lam ca am, nga xam ni mel na ni dem na ba jamono sax mën naa Yàllaa ma ci defal li ma ci defal, annahu wal aruud wal bayaanu li sullibat wali biha ayaanu. Nee na xam-xamu naxwu ak bu arud, te mooy xam-xam bi jàngale xaafiya, way yi fi ñuy yemee, daaneel nu ñuy tolloo, nu ñu koy pesé, ak bayaan, te wax naa la bayaan léegi ñaari ñoom bu ñu ko waxee maani day dugg ci biir ak badiya. Nee na yooyu Yàllaa ma ko rékkil, dama cee am ak ja, maanaam daa mujj xam ko. Daalika fadlullaahi yutiihi man yashaa, wa man yuutal hikmata, yuutal hikmata man yashaa, comme ni wax ne Yàlla nag mooy jox ku ko neex lu ko neex. Kon sëriñ bi ci diir boobu la nekk ak waajuram di gëstu ci diggante maam Qaadi Majaxate Kala moom ak diggante Mahamadul Yaddaali, naar boobu nekk ci Njaañ, naar gànnaar boobu, ak xëy na ñeneen ñu ne ci daara ji, yeneen boroomi xam-xam ak gan ñu fay ñëw, ndax moom ku bëggoon xam-xam la, gan ñi daa ñëw léeg-léeg di gani naar wala gani boroomi xam-xam yu romb. Ku musaa ñëw di boroom xam-xam yor téere wala dara, dana fexe fexe ba jëlee ci yow dara. Bi nga xamee nag wax nañ ni sëñ Mor Anta Sali di waajuram xam na ak ñaw ci moom, ak ak cawarte, ak ak ñor, ci la ko dénke njàngale ma nag, ci la ko dénke daara ja. Wax nañu léeg-léeg muy jàngale ci kanamam ci téere wala ci téere yi nga xam sax moom moo ko taalif, ngir mu jàngal ko boroom bind ba, ngir kóolute gu mu am ci moom ci ak dégg. Daana am ñoo xam dañ tërallu ci sëriñ bi, dañ tëral sëñ Mor ba noppi dem tërluwaat ko sëñ bi. Muy jàngale njàngale mu am solo moo xam ni sëñ Mor seetloon na ko, ñi ne woon ci daal ñëpp xam na ko itam, Yàlla defal na ko, defal na ko ndimbal daal ci amoon na fasaaxatul lisaan, ci li mu wax day leer, waaye defal ko tawfiix it, bu la ko waxee da nga koy xam yow. Loolu nag ak jagle la, maanaam sëriñ bi amoon nag jagle ci naka jekk nag moom lim daa def nam bokkut ak ni ko nit ñi defee daal moom, comme ni ma ko waxee léegi, xëy na ak toggoo ngi ci woon, waaye daana ci ak jagle daana ci feeñ léeg-léeg. Yàlla da koo barkeelalun ba mbind yi muy bind boo ciy jàng da ngay gaaw a dégg ndax barke bi ci ne, comme ni ma ko waxee. Waaye moom aw làmmiñ ci boppam Yàlla da koo barkeeloon ba bu la dee sax da ngay gaaw comprendre, te day mel ni boo ci jógee itam gëm loola wala lu mu lay gëmloo, bu la ko doo gëmloo da nga koy gaaw a gëm. Bu dee lu ñu war def tam def ga da lay yomb daal. Loolu nag ay mbir yu ko sama borom defoon noonu la. Mujj ñu baree bari sax nangootuñoo dem di jànge ci sëñ Mor, waaye dañuy ñëw di yem ci moom. Nga xam ne ab jataayam day mujj di xat, te booba waajuram a ngi fi di jàngale bàyyeegul, waaye booba ab jataayam day xat. Wax nañ ni sëñ Mor tam bëgg lool ci lool nag, bëgg lool ndax ne ci mbir di ca liggéey ba sa doom man la caa wuutu, wala mane ko noo xam ne sax xëy na yow mënewoo ko noonu. Wax dëgg Yàlla loolu ak cant mënut ak cant caa yor. Ñu ne ca loola ab diir ci la Lat Joor toxoo nag jóge kër Amadou Yàlla dem Sugeer.
Nga xam ne boobu mu nekkal capitalu Kajoor pour bëgg na boole Kajoor ak Bawol. Am nañu ne daa yeesaloon booba la yeesalaat Cilmaxa. Xam nga ne Cilmaxa moom la maam Saaxewar Fatma sañcoon ba mu tuubee dem ni Cilmaxa naa toog fa, comme ni ñu xamee ci histoire. Wax nañ ni booba da ko yeesalaat. Bi nga xam ne toxal na Sugeer nag, mu toxal sëñ Mor ngir mu jigee comme na daa nekk ak moom rek, ndax booba day kilifa goo xam ne kilifa bëggul mu sori ko daal. Sëñ Mor itam ginnaaw ji ne ko teraanga, te moom itam jullit la, xëy na mën na ci moom dara tax mu may ko loolu ci boppam. Fa la ko sancale, tudde ko Mbàkke Kajoor, muy Mbàkke Kajoor gee ñu tey, muy Mbàkke Kajoor. Xam nga waa Mbàkke moom fu ñu ne seeni dëkk seeni tur la daa àndal. Dégg nga ñu naan Mbàkke Bawol, waa Mbàkke fa dëkk. Boo demee Mbàkke Dimb, Mbàkke Baari, Mbàkke Sañak, Mbàkke yii ne fi yëpp noonu lañu ak yeneen Mbàkke Saalum ak fu Mbàkke nekk rek, mooy Mbàkke Kajoor gee tey nga xam ni fa la yëf yi xewe, fa la yëf yi tàmbalee. Mu sancal ko fekk ba mi ngi nekk Sugoor diggante ma Cilmaxa. Wax nañu sax foofa 2 at, 2 at lañ fa am. Sëriñ Mor Anta Sali radiyallaahu anhu wuy ji boroomam. Wax nañ ci weeru Muharram wi sëriñ bi demee, ci la demee ci 1300 ci gàddaay gi, muy sachin. Daat boobu moom ñi ëpp saxal nañ ko, dëppoog 1879, am ñu ne 1880, am na sax ñu wax leneen lool nag. Am na ñu dem ba 1881, 82, 83, da ngeen gis ñu di ko bind. Waaye yëpp mi ngi dellu ci wuuteeg ñi nga xam ne dañ koo jël noonu ci di ko toxale ci milaadiya bi di ko yóbbu fee. Bu xawee mat 80 ans décalage da ciy am ci diggante boobu. Kon am na daal yu wax 1879, am ñu wax 1880, am na ñu wax 81, 82 ba 83 sax gis naa ko bind ci téere. Su ko defee fu ñu ko gis ñoo xam ne ay dates yu wuute la. Waaye sachin bi muy 1300, 1300 hijré moom wér na, wala mu gën a wér. Nee na moom Cheikh Ahmadou Amin dégg na sëriñ bi wax ni bi nga xamee ni sëñ Mor Anta Sali nekk na ci waajtaay, sëriñ bi Cheikhul Khadim ñëw na toog ci wetu bopp bi, jàng fa alxuraan ba ma àgg, jàng fa, wàcce fa alxuraan bisub altine, mu làqu ca guddik talaata ga. Moom sëñ Mor Anta Sali ñu yóbbu ko Deqale gee mu nekk tey. Wax nañ ni loola it mi ngi jóge ci ndigalul sëriñ bi radiyallaahu anhu, mu Cheikhul Khadim moo ko ñaanoon bu ci wala boog moo joxe ndigal loolu, moo ko ñaanoon, ndax ba ay kilifa nga fa. Fekk na sëriñ Tayba di maam Mouhamad Ndumbe Marsal, maam Mar Sill boobu moo fa nekkoon, sëriñ Mouhamad Ndumbe Mar Sill moo fa nekkoon di kilifa ba jamono jooja, moo doon seen sëriñ. Bi nga xamee ni sëñ Mor Anta Sali wàcc na liggéey nag, ñu yóbbu ko Deqale. Deqale xam nañ ko wax ci wetu Kooki ak ña ngi fay woote ci wetu Mbakol. Wax nañ ni Deqale googu sëñ Muudu Faa Xujja Jóob ci waa Kokki moo ko sancoon, ñu yóbbu ko foofu. Wax nañ sëriñ bi ànd ak ñoom gunge ko ca loola nag la mbiram sëñ bi commencé feeña. Keroog bi way juram làqoo, mu ni nañ ko yët sëñ Mouhamadou Ndumbe Maar Sill moomu, ndax ab sëriñam woon, maanaam mbokk ma woon, nañ ko fa yóbbu. Wax nañ ni ca foofee la sëriñ bi commencé nag di wane ay mbir nag, ca la commencé di feeñ, ca la commencé di ay mbir. Wax nañ la ci njëkk a feeñ mooy diggante Deqale ak Mbàkke Kajoor jigewut lool lool lool, ko fay romb da nga xam ne jigewut lool lool. Waaye sëriñ bi dafa taamoon ànd ak ñi koy gunge di dox. Xam nga war waay demewut nii, Wala demul noonu, boobu dañuy dox. Ñi am seeni fas war, ñi am seeni mbaam war, waaye am war toog. Waaye bañ ko gaaralee ngir jox ko waruwaay, wax nañ ni daf ne dox ak sama tànk moo ma gënal. Loola mbir la, ndax bis boobu nga xam ne waajuram daa gaañu, waajuram doon kilifa gu mag goo xam ne kilifa mbooloo la woon, di yor daara ju mag, njaboot góor wër ko. Bis boobu bisu teraanga ci moom, bu bëggan war fasu boppam sax dañ ko jox fasu boppam booba, ndax booba teraanga boobu yeyoo na ko ca bis booba. Waaye wax nañ ni daf nañ ko bàyyi mu ànd ak nit ñi dox rek, dox ak tànkam. Léegi dem nañ ba àgg, bañ àggee Deqale, neeñ mbooloo ma bari na lool. Waaw, ba ñu demee ñu jiital maam sëñ Tayba moomu di maam Mouhamadou Ndumbe Mar Sill moo ko jiite, moo taxawee julli ga. Mbooloo mi sàppe ci ginnaaw mu ñaanal ko. Nee na ba noppee ca julli ga ba denc ko ba noppi, moom sëñ Tayba moomu daa di dajale mbooloo ma, daa leen di dalal, ñaan ñu déglu nag, ñu joxante kàddu. Nee na ba mbooloo ma dajoo ba ne cal ni tirim, ñëpp déglu, mu jóg taxaw waxante ak ñoom, waar leen, dellu leen seen borom, xamal leen nag lii moom, moom nu na ànd, li fi des mooy di ko waajal rek. Ba mu leen dellu seen borom, ba ñu dellu seen borom, mu jaal ñëpp, jaal mbooloo mi, jaal bokk yi, jaal wëllëre yi, jaal kilifa fa teew, jagleel sëriñ bi ci boppam ak njaalum boppam, ndax boobu moom mooy ki ko doon taxaw, daanaka moo ñàkk. Nee ñu wax ni ana sëñ Bamba, nee na noonu lañ ko daa tuddee, sëñ Bamba lañ ko daa wax booba. Xam ngeen ni sëriñ bi ñu ngi ko tuddee sëñ Bamba Sàll mi nga xam ne moo doon jàngal sëñ Mor Anta Sali. Baatu Bamba boobu am na ñu ni li muy firi mooy jësig ci làkku soose. Am na ñu ni itam ak garab la, turu garab la, garabu wen moom la jinne yi tudde Bamba. Xam naa mbiru baatin la, lu ci mën a mbiru baatin la. Bamba daal neen cosaan loolu rek, ñee garabu maanaam aw rab la, ca la cosaanoo, ñi ni mu ngi cosaanoo ci ak garab. Waaye lu ci mën di xew, sëñ Bamba Sall moom noonu lañ ko doon wax, moo ko tuddoon moom, mu lañ ko tuddee. Comme fii nag buñ tuddee nit, mag ñi dañ daa bëgg buñ tuddee nit ñu ràññee ni diw lañ ko tudde, moo tax sax léeg lañ ko daa joxaale sant wa, dañ ko daa joxaale sant wa. Nit ñi bu ñu tuddee mag nit dañuy bëgg ñu ni kii seen mbokk mi lañ ko tuddee, moo tax dañuy jël tur wa ak sant wa yëpp joxaale ko. Moo tax sëñ Mor taamoon ñu tudde Bamba ji ba Bamba ji siiw. Ba mu ne ana sëñ Bamba, nee na sëriñ bi daal di wuyu, fekk ma nga ca catul mbooloo ma. Nee na ka doon, nee na mu ni ko waaw, da ngaa war a jege si de. Sëriñ bi ay tegginam tax mu daal di jege si waat, gën a jege si tuuti ba foo xam nit ñi dañ ko gis, moom it dana dégg li nga xam dañ ko wax. Xëy na bu tontoo, buñ ko waxee tontu la dana mën a àgg, te xëy na du wax ca kaw yu mel noonu. Jigéen daal foo xam ne fu xelu la. Loolu lépp ngir teggi ni bañ a xuus ci biir mbooloo, bañ a xuus ci biir mbooloo. Li ma la wax ne ni sëriñ bi, loolu lépp luñ mat di roy la fi ne yëpp mooy wax nii ci njëlbeen nga gis nga yooyu. Fi ne bari na ñoo xam ne ci ndaw yi kilifa yi léegi, doomi kilifa yi bu fi seen wajur jógee, jamono yi dañuy exploiter dëj bi, daanaka mel ni buur rek. Ay gis nga sëriñ bi modestie bi mu ci àndal, nanguwut war ci fas yi ñu yóbbaale ko. Ba mu eggee ca catul mbooloo ma toog, nangu toog ci digg bi. Même biñ ko woo, kilifa yi woo ko ngir mu ñëw jege toog ci wetu mbooloo mi ngir ñu wax ñëpp di gis sax nanguwut. Daa cate toog foo xam ni boo waxee dañ ko dégg rek, ngir jéggi baati nit ñi di dugg di gonge ko ci digg jataay. Loolu duy teggi nangu ko moom. Loolu ab leçon bu am solo ngi ci boo xam ni doomi kilifa yi war nañ ko ci jànge. Nee na ba mu defee noonu, mu sàkkuwaat ci moom ni ko mën ngaa gën a jige. Nee na sëriñ bi ni baax na, maa ngi dégg. Nee na mu daal koy jagleel njaalum boppam, ndax way juróom fi jóge te moo ko doon taxawu. Daa ni ko nag léegi, lii xew xew na, lañ ko def def nga ko, bokk yi sant nañ la, gërëm nañ la, ñaanal nañ la. Xanaa li des kay mooy léegi dama doon sàkku ci yow, te mbooloo mi ko sàkku, su ko defee nga ànd ak nun ak mbooloo ñu tànn ñenn ci kilifa yi, su ko defee sa naataangooy waajur yi, nawleem yi mu doon àndal, nga ànd ak ñoom def délégation ñu dem Jaale ji kilifa gu mag gi muy buur bi di Lat Joor. Su ko defee ñu jaal ko njaal moo xam ni xolam dana ci sedd, xelam dana ci dal, ndax wax dëgg Yàlla ñàkk nga ñàkk na, waaye moo ñàkk, ndax moom xaritam woon, ab soppe ma woon, sëriñam woon, conseil am la woon tam, ku daa diisoog moom la. Su ko defee boobaa sax dana am occasion waxtaan ak moom ci sa mbir. Su ko defee placé la ca wetam, samp la fa. Su ko defee ñu taxawal la, mu taxawal la fa mu taxawaloon sa mu teg la fa. Su ko defee booba jàmm rek ak yiw nga gis ci moom ak teraanga. Ni ko loolu daal moom mooy sama xalaat, yow nag léegi looy wax? Waaw, yow looy wax? Luy sa xalaat yow? Sëriñ bi daal di jóg, dugg ubbi wax ja na mu ko war a wax, na mu ko ubbee ca nuyoo, wax la mu war a wax yëpp, moom itam tontu yi rafet. Ni ko nag li nga wax ci njaal mi ak ndénkaan yi nga ma dénk rafet na. Yàlla na leen ci Yàlla fay yiw te fegal leen aw ay. Ni ko amma li nga wax nag ci mbiru buur bi mu nituk àdduna kooku, wax dëgg Yàlla man day du ma jéggi sama tànk mukk mukk dem ci buuri àdduna yi, ndax xeeme mu seen àdduna joojee, tey du ma sàkku seen teraanga yooyee. Man teraanga ma koy sàkku ci borom buur yi mu Yàllaa koy sàkku. Ak a rëy lu mu wax, ak a rëy lu mu wax. Nee na mbooloo ma daal di rët, dënn yi rëcc. Dama ciy joxe misaal ni tey mi ngi mel ni nun ñii rek fi mu ne, ku ci sa kilifa génnoon àdduna, fekk mu muy xaritu président de la République, ñun la léegi nañ def délégation nga jaale ji président de la République, la ngay njëkk xalaat mooy enveloppe ba mu lay jox rek, enveloppe ba mu lay jaale jee. Kuñ ci ne président de wala ministre sàngam wala kilifa sàngam déplacé woon na ñëw jaale si, dañuy arrêté njaal ma mépp dalal leen. Te loolu nag doon doxin wa ci mag ñi. Am nañu ko doon ci sëriñ bi. Maa ngi fàttaliku bi Sëriñ Abdul Quddus mu sunu maam Ceerno Ibra Faati Daaru Muxti nelawee, ma ànd ak sëñ maam Moor mu sëñ Balla Coro ñuy dem di jaale ji sunu baay Cheikh Khady ku modeston. Ñu dem fekk fa ay kilifay politique ñëw fa, am kilifa politique, délégation bu mag ñëw fa. Bi ñëwee fekk ñu andi nii, mu ni nañ andil sëñ bi ab toogu, ñuy andi ab toogu, ñu dee ko ni diway nuyoo, kooku kilifa la ci gouvernement boobu, kilifa la maanaam ci politique bi, ànd ak mbooloo ak xam nga ñoom seenu ñëw, seeni mbooloo day bari, seeni jaxal day rëy, ay enveloppe yu mag la ñuy yor def ci lu bari. Waaye dañu may leen ma waxtaan ak sama mbokk mi ba noppi. Nga xam ne ñooña dañoo taxaw ne moom lijjantiwu leen, lijjantiwu leen. Xëy na seen naataangoy politiciens yoo xam ne war leen dalal moom ñooy dukk dukkay lijjanti nu ñu leen def. Maanaam mu boole ke jataay ba waxtaan ak sëñ bi ba njaal mi nga xam ne man maa fexe ba gàttal audience ba ndax kilifa yee taxaw, waaye moom maanaam dañu wan ginnaaw rek. Du ñàkk xam seen wàccuwaay, du ñàkk xam seen wàccuwaay. Waaye léeg-léeg itam mbir mu ne dañ koy jox, waaw, ndax kee itam la mu koy defal wàccuwaayam la, kee wàccuwaayam la koy jox. Du ñàkk leen jox seen wàccuwaay. Sëriñ bi lii mu def du ñàkk a jox Lat Joor wàccuwaayam. Waaye doo dox fi mu nekk rek, fi mu nekk, doo dox fi mu nekk moom. Waaw, neen daal man dem gi ci Lat Joor di njaal ma sax aayeelu ko maslaa ma, waaye nag nañ waxe samp la ca wetam, dénk la ko, su ko defee moom teraanga jam yor ak dara du la ca moy, maanaam yañ ko ca wax daal, yooyu la gisut moom, mu wax la mu wax ne man ñooñu soxlu ma ko. Nee na mbooloo ma rët, dënn ya rëcc. Nee na gaa yu baax yi, nit ñu baax ña fa ne te di ñoom solo, ñoom li leen yéem mooy aw yat, waaw, xeeru dal ci seen bopp. Waaw, mboolem ñi tudde nit diin te ñu bëgg àdduna rek, keroog daa mel ni sëñ bi daa dóore, waaw, daa mel ni da leen a dóor yat. Waaw, koo xam ne doom la ci ñoom daanaka ñu ci ëpp di waxambaane, 27 wala 30 yu manqué la am. Jël tànkam teg ci seen kaw ndodd di séentu ñoom fa ñuy xool muy foo xool ko, ndax booba ka ko wax kilifa la, ñoom doon ànd ay kilifa lañ, ñoom loolu lañ gisoon ni loola moom lu jaar, lu war a nekk la, lu baax la sax, lu gën la. Mu xamal leen ne loolu moom xel xalaatu ko, maanaam loolu daa rëy. Nit ñu baax ñépp rek daal di yéemu ci ne ah, Ku mag a ngi nag, waaw, ndaw lu mat a bàyyi xel a ngi. Neen la ñooñu leen mooy seen gis-gis. Nee na ñi nga xam ne ñooy niti àdduna yi nag, ñoom la rëccal seeni dënn jaaxal leen mooy teraanga ju teew ju sedd jooju, koom moomu muy wan ginnaaw. Waaw, dem ci Lat Joor wéeru ca, nga xam da nga ami naari góor, ami gàtt, lu ne nga am ko, mën caa juddoo, nga wan ko ginnaaw. Ñoom loola seen mooy seenu jaaxle ci ñoom. Ñu naa kii daal moom ànd ko xelam nag, kii daal moom, ñoom foofu lañ jàpp. Ñee moom jàpp nañ ni boroom mbir a ngi, mag ñi ay boroom xam-xam, xam fi muy waxe, xam li war li ni moom moo ne ci kaw yoon wi, dañuy boroom mbir a ngi. Ñee nag di nit àdduna moom, yaa kii daal liñ koy jiñ ndeke la da desu ci nag. Waaw, nee na ca la tontoon tontem boobee nag: xaalu safihun li sarfi yaxlumu basari wa raxbati an tawil isyaani fil basari. Ni man de dañoo xeeb saab xel ngir li ma wan ginnaaw li ñu dëgmal, wëlbati ko sama gis jëme ko ci leneen ak sama xemteef, bañ ko jëmale ci mooykat Yàlla yoo xam ne alali mooy Yàlla rek lañ yor. Ni xaalu safihun li tafwidi ila maliki amri anil kawni fii safin fii kadari. Neen dañoo xeeb saam xel ngir joyal gi ma joyal sama mbir jëme ko ci sama borom walees mbindeef lool nag, bu neex ak bu naqaree. Waaye xaaloo safihun li xubbi xaalixi maliki wala akun lil baraya astaki darari. Ñoom de dañoo xeeb saam xel ngir bëgg gi ma bëgg sama borom ak li ma dul jàmbat lor jëme ko ci menn mbindeef. Xaaloo safihun li kaw nii la axaf ahadan wa ma rajawtu siwa rahmani sil qadari. Ñoom day nee ñu dañoo xeeb saam xel ndax li ma ragalut kenn, yaakaaruma kenn ku dul Yàlla. Waaye xaalu safihun li xaf fii nax jamal jaina li Cheikh Sidiya fahlil xayri fil xabari. Xeeb nañ saam xel li ngir may xencu yoonu Cheikh Sidiya wete mooy tariix al xaadiriya bi mu nekkoon. Nee na ma boobu amagut ak yoonam. Nee na nag man fa xultu xalloo sabili watruku adali maa li siwa taati rahmani wa man ni ray yéen a xam, ba leen maag saaw yoon, topp leen saaw yoon, bàyyi yedd yi ngeen may yedd ak ayibal gi. Man dama amul soxla aajoole ci lu topp Yàlla. Maa li si wallahi id ma laxdu xayyabani wa jaani l malakaani dahra min wasari. Li tax ma def ko it xam naa ko nag, ndax jàpp naa ni, gëm naa ni bis bu ma bàmmeel wannee malaaka Munkar ak Nakiir ñëw foofa, dama amul kenn ku ma fa yaakaar na ku dul Yàlla. Maa li xadan xiina asrailu yaqbiduni ruuxi nasirun siwa mawlaaya fil usri. Nen waxuma sax bala ma àgg foofu, Asraayil bu ñëwee di ngëpp sama ruu gi, dama faa yaakaar kenn ku ma fi dimbali jamono. Maa li gadan yawma xachara al xalqa kullahumu rabbun latifun siwa mawlaaya fi dil bashari. Ni waaw, bu ñu egg ci bisu pank ba Yàlla dajale nit ak jinne di war leen a àtte, ndax am naa ko ma fi dimbali ku dul Yàlla? Déedéet. Maa li ida durru adnaani wa azmanani xawsun rahimun siwa mawlaaya isa sumari. Nee na bala maa àgg foofa sax, wopp donc ma ko defee fii ci àdduna ba sonn, damaa jàppul ni kenn mën na maa jàmmal na ku dul Yàlla moomu. Waaw, kon nag in safahoo nii fii wardin axastu bihi li cheikh Sidi seyxil bad wal xadari fala akunu rashidan misla rushdihimu fa sawfa yamtaazu yowman ahsanu siyari. Nanu fekkee dañoo jàpp ni saam xel daa des ngir wird wu jëm ci Yàlla, jëm ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ma jëlee ko Cheikh Sidiya te mooy wirdul xaadir lañ ma xeebe, man day bëgguma nite seen nite googu. Waaw, seen nite googu, bëgguma nite googu nite. Waaye li leer te wér te wóor mooy mbir yi dana feeñ ëllëg. Waaw, fa sawfa yamtaazu yawman ahsanu siyar, def na ahsanu siyar feeñ na fi mu ne nag, leer na léegi. Mun nag kon sax damay sant Yàlla nag ci manqué googu lu ñu tudd ak manqué, xel mu des moomu, te mooy xelum gëm Yàlla, ragal ko, yaakaar ko, bañ ko booleeg leen. Daa ciy sant Yàlla, alhamdulilahi id kaana safahatuna idaamatal wirdi wal adkaari wal fikri. Ab dof daal bu dee mooy koo xam day saxal wird, saxal tudd Yàlla, saxal di xalaat boroomam, alhamdulilahi ci ndof googu. Nga gis ni ci maqtaa boobu, ginnaaw mi saxalee tawxiid, andi na mbirum bàmmeel, kenn mënu fa dara, andi mbirum nëbru, kenn mënu fa dara, andi mbirum sukuraat ak feebar, kenn mënu fa dara, andi bis pénc, lu ne mu gaaral ko ci seen kanam nag, xam ni yooyu mooy mbir ma. Nga xam ne xool fi muy xool, ña xam fi muy waxe amuñ problème, waaye ñi xamul fi muy waxe dañu am problème, dañu am problème.
Ndax waxtaan balaa neex ñuy wax déggante, ñuy wax déggante. Sëriñ bi fi muy waxee ak fi ñuy waxee dafa soree lool. Moom fi ñuy waxee fi muy waxee dafa soree, waaye ña xamoon fi muy waxee moom amuñu problème ci lu wax. Beneen xasida bi ci wax xaaloo leer kan la abwaab salaatin nga xam ne moo gën a siiw, taxus jawa isa tuxni kulla maa xiin ni man day dañ ma ni jàngal dem ci bunti buur yi, kon da nga làq ay neexalakum koom. Nee na lu ma leen tontu, fa qultu hasbiya rabbi wa aktafaytu bihi fa walastu raadiya xayral ilmi wa diin. Nee na ma leen Yàlla doy na ma, doyloo naa ko, lu dul xam-xam ak diine du ma ko gërëmloo, soxlawuma ko. Wala su arju wala axsha siwa maliki li annahu jalla yuxni wa yunjini. Nee na man kat du ma yaakaar, du ma ragal ku Yàlla, ndax Yàlla doy na ma ci bu ma soxlaa am na lu ma jox ba mu doy, bu ma bëggee mucc itam ma mën a musal. Ni sax nag nu may jële sama mbir di ko gaaral ñoo xam ne lot nañ seen mbirum bopp. Anna ufawwidu ahwaali liman ajasu an xaali anfusihim ajzal masaakin. Ko wax de mënul boppam dara, noo ko joxe sa mbir? Te mooy lii nu dal nag, jël suñu bopp jox ko tubaab yi ak nit àdduna yi nga xam ne moom même seen bopp sax problème la ci ñoom. Aw kayfa yab'asuni hubbul xutaami ila jiwaari man duuruhum rawdu shayatin, wala naka lay jële bëgg poñoxtinu àdduna jël sama di dëkk ak ñoo xam ni seen kër yi toole seytaane lu seytaane fa la ñor ko ñor, du ma ko def. In kuntu za hasanin aw kuntu za watarin daawtu rayni qabla rai wa shini. Bu ma amee aajo wala ma jàq, kenn laay woo, muy Yàlla. Nga xam ni nan la ko toppe xasidaam googu di beneen kii bi, beneen xaaloo bi, wax ni daal waxul mu'inu si la shay'un yu'jizuhu wa huwal mukawwinu ma sha'a takwin. Yàlla mooy dimbalee te kenn mënu koo lottal, kenn mënu ko néewal, kenn mënu ko lor, lu ko neex day am ca na mu ko bëggee. Ni nag in shaa ta'jila amrin kaana za ajlin aw shaa ta'jila yabta ilaa hiin, lu bëgg mu gaaw mu gaaw, lu bëgg mu yeex day yeex ba faw. Nag wax na yaa man yaluumu falaa tukthir wa da'azali id lastu min faqdi dunya bi mahzuni. Yow mi yeddaka diingat bu ci sori, bàyyil man ñàkk gi ma ñàkk àdduna jàquma ci. In kaana aybi zuhdun fi hutaami fa zaaka aybun nafisun laysa yuxsini. Su fekkee ni man daal sama ayib mooy wan ginnaaw àdduna poñoxtiit mii, ayib la joo xam ne daal amu ci njàq, amu ci tiitange. Waaw, mu mel ni kon loolu mooy njëlbeenu sëriñ bi, mu fees del del ak ay bind nag ci taxawaay bu mat sëkk sëkk ci ñu war cee jànge jamono bi ñu toll, nga xam ni dëgmal àdduna gi ak jublu àdduna gi. Te booba 30 at yu manqué la am nag, 30 manqué, 30 at manqué, nga xam ne ñi weesoo am na ñoo xam ne daanaka bu ñu wees dañuy ne ba am 40 at, defe sax ay gone yu tuuti lañ du. Kon war nañoo jàng ci njëlbeenu sëñ bi taxawaayam boobu ci bi fi way juram làqoo, taxawaay ba mu taxaw, àdduna dëgmal si ko wan ko kanam, mu taxaw taxawaay bu mat boobu. Loolu nañ koy bàyyi xel. Ay bind yu bare ci xam naa bu ñu dellu si incha Allah ca kanam daañ ci delluwaat, génnewaat ci yeneen i bind, ndax day mel ni mbokk yi ñi ngi wax ni agsi nañ fi war a yëkkati jotaay bi. Su ko defee mu doon seen émission Islaahu Daarayni, seen mbokk Mame Balla Mbacké Mokhtar di jaajëfal Serigne Cheikh Samb ci caméra bi, waaye di jaajëfal Serigne Abdou Ndiaye itam mi koy jàppale. Su ko defee di leen dig benn daje ci kattanu borom bi. Su ko defee rek di ñaan bi sottal gudd fan nga ànd ak wér, waaye di ko ñaan xéew li ànd ak barke, waaye sutura asaan ak njëgal. Di ko wax ne wa salli summa salliman yaa xarib ala wasilati ilayka ya mujib sayyidina Muhammadin bil Ali wa sahbihi wal istibsali. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم وبارك. حمدا لمن أورثنا الكتاب حتى به عنا نفى العتاب. حمدا لمن أورثنا الكتاب حتى به عنا نفى العتاب. مصليا على وسيلتي له خير الورى الذي أرائي قيله. هذا وإني للذي يكفي الضرر عني توسلت بأسماء السور، فقلت راجيا قبول نظمي وأن أكون طاهرا من وصمي.